Ngir jot suñuy xibaar, aboneel te bës signe de notification ngir jot suñuy xibaar ci àdduna warngel këpp. Nourou Darayni moo leen di présenté seen émission, ànd ceeg jëwriñ Serigne Fallou Sarr, di leen bàyyiloo xel diglu gi. Nourou Darayni TV, ca kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen daara Nourou Darayni moo ñëw ci yéen ci émission bi ñuy def pour xam ne daara Nourou Darayni liggéey bi muy def bu am solo ci Ginnaaw Rail. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci émission bi ak jëwriñ Fallou Sarr. Léegi dañ koy jox kàddu bi mu nuyoo ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, te di leen baal àq, te di leen baal. Di am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax bu ngeen ñu dalalee ci émission bu am solo bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di am contentement bu wér, di ñaan fépp fu ñuy dégg ñi nga xamante ni ñooy def émission ñu leen fay dégg ci kàttanu Yàlla. Di am mbégte, kontaante bu baax, di tontu seen laaj yi nga xamante ni moom ngeen ñuy laaj jëmale ko ci daara ji. Bu ko defee, ñu ngi lay ziarat bu baax yow it, sëñ Dame, ci question bu am solo boobu. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Waaw, daara ji de, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa am na luñ ca xam, donte xamuñu lépp, waaye Yàlla dogal na am na luñ ca xam. Comme lu ci mel ni wàllum question boobu, yaakaar naa daara ji ñu ngi ko sancee 2015. Ginnaaw bu ñu ko sancee 2015 tamit, yenn ci mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo nekkan ci gox bi ñu nekk di Ginnaaw Raay, ñoom ñoo fi taxawaloon di sant Sëñ Tuubaa. Boobu nag Yàlla dogal na amagul woon sax tur. Waaw, amagul woon sax turu daayira, waaye dañoo dajale seen pëseef rek ak seen bëgg, di góorgóorlu, di góorgóorlu, ba suñu Borom dogal tey jii mu nekk daayira bu mag a mag a mag fii ci Ginnaaw Raay. Daayira bi nag tur wi mu ngi tudd Nooru Daarayni. Tur woowu suñu Borom dogal na tamit suñu xalifa bu sell bi nga xamante ni moo fi wuutu sëñ Baara, di sëriñ Cheikh, Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke. Di ñaan suñu Borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ak Seexul Xadiim. Moo nu jox turu daayira boobu di Nuuru Daarayni. Ginnaaw ba mu ñu ko joxee ba tey nag, Yàlla dogal na ñoo ngi ciy def liggéey bu am solo bii nga xamante ni ñoo ngi ko fi liggéey Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, liggéey bu sell, wax dëgg Yàlla, ànd ceeg mbokk taalibe yépp, te di leen am mbégte bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi ñu ngi doxee, ay ndaw lan waaye ay jàmbaar lan. Xam nga kun ni nag yow yaa jëruñu daayira di jëm ji toog di Sëñ Fallu, kon xam nga ni moom yaakaar naa maanaam ay ndaw dong ñoo fi nekk, ndax suñu Borom dogal na maanaam yaakaar naa ñi ma ci mag bëriwul de. Waaw, ñii kon nag te xam naa ni moom mën naa ni daal ci mag ñi laa bokk daal, mën naa ko féetal sama bopp ci ñi ci mag, mën naa ci féetal sama bopp ni ci laa bokk. Kon xam nga ni kon daayira bi daayira ndaw la, waaye nag ñoom Pastef leen ñoo nga xamante ni sëriñ bi képp leen ñor. Di am mbégte, kontaante bu baax, di àggaat ak yow ci yeneen laaj yi rek, comme ñi nga xamante ni ñaan suñu Borom boon ci laaj rek ñu tontu ci jàmm.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, sant nañ bu baax ci tontu bi, am na solo lool. Xam naa dañuy njëkkatee waxtu bi rek ñëw ci yeneen laaj yi. Ñaareelu laaj bi ñu lay laaj mooy sëñ Fallou Sarr, kan la jot ci liggéey bi ak kan la ci wuutu?
Jërëjëf sëñ Diaw, di am mbégte bu baax ci tontu laaj boobu mu ñu laaj. Yaakaar naa li nga xamante ni moom lañuy wax jëwriñ, suñu Borom dogal na, comme ni ma ko waxee woon ci sama kàddu yi njëkk rek, moom la ñu def fi toll nii. Ñoo ngi ci wutu Sëriñ Jibi Jibaa, nekk jàmbaar lool. Boobaak léegi tamit Yàlla suñu Borom dogal na bàyyiwul, moo ngi ci di ci def kem kàttanam, di ci man ak lu loo xam ne lu man ak lu mënul, di ci ànd ak ñun, di ñu ci dimbali ci xelam ci fànn yépp. Lépp loo nga xamante ni daara ji bëgg na ko suba ba ngoon, mu ngi ciy ànd ak ñun comme ni mu doon ko doxale. Kon dañuy jàpp ni maanaam ba tey jii moo ngi fi ba tey, waaye nag aw yoon dafa mënul ñàkk ku jiite. Loolu képp moo waral tey jii ñu ni kat ñun ñii ñoo ci wutoo Sëriñ Jibi Jibaa, waaye jàpp nañ ni moo fi nekk ba tey. Waaw, ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax, ndaxte ànd gi mu ànd ak ñun Tax na fépp foo nga xamante ni dem nañ fa rek, dañuy maanaam am kontaante pour yaatal óotu bi nga xamante ni moom lañ fi óotu. Waaw, di la santaat bu baax a baax ci laaj boobu.
Jërëjëf sëñ Fallou, tontu yi am na solo, matale na. Dañuy ñëw ci ñetteelu laaj bi, moom mooy daara ji lan mooy ay activité am, ci lan lay yëngu daanaka?
Ak kasa di santaat Yàlla bu baax, am mbégte kontaante yu wér, di ñaan suñu borom gën ñoo yokk rek bu baax la. Yaakaar naa maanaam li nga xamante ni moom la daara ji doxe mooy ni neex sëriñ bi képp, moom mooy ay yëngu-yëngoom. Lépp loo nga xamante ni tamit neexul sëriñ bi, ñoo ngi ciy daw di ci def suñu kem kàttan. Lépp loo nga xamante ni tamit neex na sëriñ bi, ñoo ngi ciy góorgóorlu suñu kem kàttan. Ay yëngutoom nag mooy maanaam fexe ba xasida yi kenn ku ci nekk rek góorgóorlu ci, fexe xam suñu ay farata. Waaw, fexe xam népp noo nga xamante ni ñu ngi jaamoo suñu borom rek, mbokk taalibe yi ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def maanaam liggéey bu am solo. Waaw, ñu ngi ko ci liggéey, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax nag. Ay yëngatoom nag moom mooy gën a yokk góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu. Yëngatu yi bëri na wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kenn ku ci nekk yaa ngi fexe noo nga xamante ni nu daara ji jëme ca kaw ca kanam. Waaw, yëngatu yi nag moom mënul paase yooyu, yeneen yi ci des yëpp daal ak sox lay doon rek. Waaw, waaye ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Fallou ci tontu mu matale boobu. Léegi mu ngi dugg ci ñeenteelu question bi, moom mooy ndax daara ji mu ngi def lu ñuy wax social, dimbalante, ndax mu ngi koy amal?
Jërëjëf Serigne Dame, di am mbégte kontaante bu baax ci tontu question bu am solo boobu. Waaw, ndaxte social moom dafa am solo lool, macha Allah. Suñu borom dogal na tamit daara ji ñoo ngi koy doxal bu baax a baax a baax ci wàllum social, ci dimbalante ci fànn yëpp. Social nag moom dafa yaatu. Bu ne social moom daanaka dañuy jël tur social bi rek utiliser ko, maanaam ci fànn yëpp ñoo ngi koy doxal. Moo xam ku xewle maar day taali mbokk taalibe mu génn àdduna, moo xam tamit koo nga xamante nii tamit danga am mbokk mu tawat wala nga tawat wala lenn, lépp lu mu doon rek daara ji ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def loolu social bu am solo boobu, di fexe di ci ànd ak yow muy bànneex muy naqar. Kon mën nañ jàpp ni moom ñu ngi dox ci wàllum social. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yooyu.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo lool. Xam naa dañuy dikk ci ñeenteelu juróomeelu laaj bi rek bu mujj bi. Moom mooy yow lan mooy sa bëgg-bëgg ci daara ji ak foo bëgg yóbbu daara Nourou Darayni?
Ak naa di santaat Yàlla bu baax, yam mbégte bu baax ci laaj bu am solo boobu, ndaxte laaj boobu boo ma ko laajee damay am lu ma neex lool, macha Allah. Ndax li tax ma am lu ma neex mooy mbokk taalibe yépp danoo booloo seenum xel ak lépp lu mën a doon rek noo nga xamante ni bëgg na daara ji jëm ca kanam, ci kaw ca kanam, ñuy doxale noonu, xeebuñu ma ci benn yoon. Lépp loo nga xamante ni jàpp na ni maanaam lii war naa mën a jëmal kanam daara ji, buñ dikkee da moo xam dañ ma koy dey, moo xam dañ koy noo xam nun koy doxale rek ba nga xam ne dina yegsi ci man ci njëkk ak teraanga, ma jàllale ko ci jàmm ba loola sotti. Suñ bëgg-bëgg ci daara ji nag mooy li sëriñ bi bëgg rek. Waaw, loo xamante ni tamit sëriñ bi bëgg na ko, ñoo ngi ci doole di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Daara ji fi ñu bëgg mu jëm fa mooy fi sëriñ bi bëggal ay daaraam jëm fa képp, ndaxte daara bi mooy daara sëriñ bi. Waaw, moo xam fu mu mën a nekk ci moom, damay généraliser sax foofu, moo xam foo mën a nekk ci gox yi ak goxaay fu mu mën a doon rek, dañuy jàpp ni maanaam sëriñ bi képp moo la fa taxa, moo la fay tax a samp di ci di ko liggéeyal. Waaw, kon daara ji daal wax dëgg Yàlla fi ñu bëgg mu jëm fi mooy fi nga xamante ni sëriñ bi bëgg na ab taalibeem jëm fa képp. Bëgg nañ tamit membre yi gën a yokk góorgóorlu bu baax, comme ni ñuy doxee ñu gën koy yokk, ndax ni ñuy doxee ñoo nga ca yoon wa, tabaarkalla macha Allah. Te li olof di wax rek, ku bëgg ku la yóbbaale da nga jaar ci yoon. Kon mees na ni ñoo ngi ci yoon wi, fi ñu bëgg ñu jëm fa moom mooy yoon wi ñu jaar rek, ñu gën cee yokk góorgóorlu bu baax, muy góor jigéen mag ndaw. Di leen santaat bu baax a baax a baax a baax ci ànd gi ni ànd ak man, ci jàppale gi ñu may jàppale. Tuutaluñ ma benn yoon ci benn côté, xeebuñu sama xam-xam, xeebuñu sama lenn, wax dëgg Yàlla tabaarkalla, jël lépp rek mën ma koo jébbal ngir Yàlla ak sëriñ bi. Waaw, lii nga xamante nii nag tamit naa ci sàcc dugal ci tuuti, maanaam maam wàllum jëwriñ bi, yaakaar naa am nañu ko gën a mate ñoo xamante ni nekk nañ fi, waaye ñooñu ko gën a mate dañoo nëbbatu, Fexe nun may dooleele, di ma doolee jàppale, di ma ci gën a fépp foom lu xam ne maanaam ab jëwriñ bëgg na ma àgg rek, ñu bëgg ma àgg fa, moo xam ci fànn yi yëpp rek ba Seexul Xadiim. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax. Lii nag dafa nekk lu bette, moo tax nin ci bëgg na sooboo sax Yàlla dogal na demewul noonu. Waaw, bëgg na noo wax lu gën a kawe lii barke Seexul Xadiim, waaye nag dafa nekk loo nga xamante ni dafa jàmp lool, te lu mënul ñàkk tamit faaw mu am. Kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax te di leen baal àq te di leen baal, di bàyyeeg Serigne Dame kàddu gi comme noonu ñu ko joxe woon rek.
Jërëjëf sëñ Fall, di rafetlu kàddu yi, am na solo lool. Mbokk yi ñëpp a ko déggandoo. Xam naa di ñaan suñu borom daf ñu dégg topp rek. Xam naa ne fi lañ yemale émission bi, beneen yoon nañ ñëw ci yeneen émission incha allah ci Nourou Darayni TV. Di wax mbokk taalibe ak mbokk jullit ñu abonné ci cloche boobu ngeen di gis. Jërë ngeen jëf.